Xam nga, jafe-jafe moom, àdduna yëpp am jafe-jafe, waaye jafe-jafe bu ñëwee, man damay taal suma loxo suma borom mu yëkkati ko ci kaw jaam yi. Loolu mooy suma loxo. Man dama jël jafe-jafe teg ko kenn, parce que xam am na xam-xam bu ma yor boo xam ne lu muy président, muy ku mënta doon, loo bañ a bañ a nit ñi bëgg nga fi nekk. Kon lu tax nit ñi bëgg la, war nga ko bëgg. Man dama gëm loolu ne li tax nit ñi bëgg la mooy ñu am jàmm, bare xaalis, réew mi naataang def am lii. Kon kenn bëggul jafe-jafe, parce que jafe-jafe dina tax nit ñi bañ la, surtout ñi gëmul Yàlla. Tey d'ailleurs maa ngi dégg benn boo xam ne, xam nga, réew mi il faut kilifa diine yi ñu leen am na ñoo xam ne dañu leen jàngal lan mooy réew, parce que bu ñu bëggee di indi xol doomu soxna teg ko ci kaw politique, du dox. Li ma jublu ki doom xol doomu soxna politique, sëriñ yi bu dee wax politique, ñenn ñi xamuñu, dañoo xam sax ni ñuy doxale ki sëriñ si. Sumay taalibe naa leen fex rek garde leen, ma tooñu ñëpp, xas ñëpp. Yow loolu nga xam, parce que dañuy xam nga doo diw dafa yor xel doomu soxna, xas la ki sëriñ si, parce que dañuy xam ne sëriñ dafa bëgg boppam kese ñun, te loolu doonuñu ko suñu maam. Suñu maam def ñu loolu. Bu jafe-jafe amee, dañ daan ñaan, taal seen loxo, Yàlla may leen. Mais léegi da ngay dem tey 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 tey, kilifa woon na ma, mu ne ma: "Dégg nga rajo, parce que dégg naa porte nañu plainte première dame, ñu ne dafa détourné nangam milliard." Dan nga gis seen benn collègue journaliste kii, ma ne ko noonu, man du ma waxtaan ak journaliste télévision. Am na ñoo xam ne xam naa leen, bu ñu ma laajee pour gis naa leen gis, mais loolu awma ci xam-xam, parce que sëriñ bu yor sa Alxuraan doo xam ndax nit sàcc na xaalis, te dafa yomb ab sëriñ dem rek taxaw ci rajo bi ne diw sàcc na nangam, parce que suñu démocratie moo toll foofu. Te réew mi ñu ko war a defar ñoo ko yàq. Yal na Yàlla dimbal nu. Diine lu baax dong la bëgg. Diine, nitu diine du sosal kenn, te bu gisee luy dem lu baaxul te ñaan. Pour man léegi boo fekkente no première dame def na li may ñaan Yàlla jubantal xolam, mu delloo ko population bi, boo fekkente def na ko, parce que ay wax la rek dañ ko. Man mi toog naa fii, ñu ne demee def blanchiment d'argent, dégg ngeen ko fii. Te benn jigéen moo dem fay seen benn collègue ne ko: "Waxal ma Souane lii." Damaa gis rek ñu ne Souane dem na dem muy conk, procureur woo na ko conk. Ma toog toog 3 jours, moo procureur, ma ne ko bopp ñu ne da nga may recherche. Mu ne ma ni nga ko déggee ci rajo bi noonu laa ko déggee. Ba ñu toppee topp topp, fekk naa suma benn nit moo dem rek bu ko yàq suma tur, mu daal di ko annoncé noonu. Ñu demaat ba ñu ngi may woo procureur, mu ngi may woo, dañ may tëj. Moo tax bu ma gisee leneen beneen yenn xibaar yi ki foofu laa ko yóbbee. Diine, kenn du wax ni diine dañ ko séparé kii état, parce que boo seetee Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, état la yoroon, mais doon lu état boo xam ni lu waaye neex a wax, lu waaye bëgg a wax wax. Démocratie mun na am, mais bu ñu jëlee démocratie pays occidentaux yi, parce que ñoom dem nañ ba fi ñu toll mënatuñu organiser seen bopp, ba ñu ngi delluwaate léegi di am yoo xam ne dañ koy dindi. Diine, suñu diine dafa am lu mu ni may nañu def loolu. Doo jël rek lu la neex nga wax loo xam ne ëllëg si biir mën na jur leneen lu yàq loo xam ne kenn mënu ko defar. Bon, ñu ngi mitit loolu. Réew mi loolu du ko joxel, parce que lu waay neex wax, waaye nag li ngay wax na nga xam réew nan moo koy dox. Tey tey mën ngaa wax loo xam ne muy ñu jaax mu ëllëg, te yow mi ko wax sa yow xam nga dëkkoon naa temps yi ñuy critiqué, ñu ne waxal sa xalaat. Bëgg naa ñu bàyyi ko sax ñu wax sa xalaat, parce que wax sa xalaat ci nga xam yeewte Sénégal yi, ñeneen dof yi, ñeneen ñu wér yi, xam ne fii am na ñu wér ak ñu wérul. Pour man nañ ko bàyyi rek, parce que léeg-léeg nga dégg ko wax boo xam ne ñuy xel nit àgg na foofu, doo ko mën a man ñaawalu ma ko. Man président wax na nañ ko mais man pour man, parce que ci la ñuy xam ni ndax fan nañ toll, suñu yeewte bi fan nañ toll. Léeg-léeg nga dëkk wax yoo xam ne dëgg yaakaar ni yow réew mi passé na ko, mais boo dëkkee ñenn ñi seen question ñu ne kii autorité la wala nangam, nga dëkk waxam rek ci ngay balancé, xam ni kat ñun kat ndekete demuñu, yaakaar nañu dem nañu, waaye demuñu, parce que fii la ñu toll. Loolu man pour man démocratie la boo xam ne nañ ko fi bàyyi, ñuy déglu Nit ñu wér ak ñu wérul ak ñoo xam ne seen bopp dong la ñuy lijjante ci xam ko. Man loolu dama ciy d'accord.
Waaw, yéen kilifa diine yi.
Ñu ngi ñaan ñëpp am xar. Ñu ngi ñaan itam boo fekkente ne taxe la boo xam ne dañu ko teg ci kaw borom xar yi mu jafe loolu, moo tax xar yi jafe, ñu wàññi ko. Ñu ngi ñaan état mu def lu loolu, parce que borom xar yi boo leen waxee ñu ne li ñuy fayee maire yi dafa cher, ngooñ bi li ñu koy fayee dafa cher. Bon, ngooñ moom kuy am sa xar yi foog nga dundal ko, waaye état mun na dimbale bu dee 10 dërëm la ñuy fay kii taxe urbain ba yooyu, ñu wàññi ko pour borom xar yi mën a wàññale seen xar yi. Loolu moom maa ngi koy ñaan kilifa diine itam mën nañ ci taxaw loolu, ñaan ko. Réew mi moo toll kilifa diine ñu bari dañuy noppi parce que dangay wax sa gisee gis-gis, beneen xale bu ndaw ñëw wax la loo xam ne dana nakare sa doom, dana nakare sa taalibe, dina nakare leen. Pour fejee fitna boobu da ngay noppi rek, te loolu du doxal réew mi. Il faut de temps en temps nit di wax lu doxul, il faut léeg-léeg ñu wax. Yonent bi dafa daan wax ni ku noppi nga gis lu bon nga noppi ci, bu mbugal bi ñëwee doo ci rëccu. Waaw, bu lu bon ñëwee nga noppi, waxoo ko, dindoo ko, te nga ne yonent nga wala nene nga noppi rek parce que dangaa bañ a ñëw jam la. Nee na bu mbugal bi ñëwee, malgré place boobu nga am sa borom, suñu borom del na boole ki ñu muy bukkaan mbugaale, parce que bu dee bato la buy daanu, boo fa nekkee da ngay daanu waale ak ñoom, parce que réew mi war nga koo defar, defaroo ko. Donc responsable boo xam ne yonent bi d'accord kon nga gis jàmm rek nga ne parce que bu ma kenn saaga ma nga noppi, déedéet, loolu islam da ko bañ.